Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baadu. Mbokki réew mi ak waa bitim réew, fu waay mën a nekk di topp sunu waxtaan wi, di topp sunu jotaay bi ci chaîne bi di Evenprod, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak tawfiq. Mbokki jullit ñi, téléspectateurs yi nga xam ne ñooy suivre Evenprod, am nañu mbégte bu baax ci ànd bi nga xam ne moom ngeen àndoon ak ñun ci weeru koor bi nga xam ne ci la ñu jóge. Yu baree bari bari ci ay jotaay amoon nañ ko ak yéen ci biir Ramadan bi. Gis nañ bu baax yi nga xamante ne nii jëmal ngeen ko ci ay taxawaay, ci suivre beeg topp beeg partage bi ba ci commentaire yi. Donc incha allahu taala, sama jotaay bi jotaayub tàmbali la bu jëm ci beneen taxawaay bu bees boo xamante ne nii ay waxtaan yu am solo lañ ci nama def ak yéen. Émission bu bees la boo xam ne moo ngi dippee La Ruqiya. La Ruqiya seen émission la boo xam ne dinañ ci ànd ak Evenprod, ngeen koy am dimanche bu jot bu sooba Yàlla. Dimanche bu jot donc di ngeen ko am ci chaîne bi. La Ruqiya, baat boobu mooy lan? Lu muy tekki? Lan la wundu? Lan la La Ruqiya wundu? Balaa ñu ñëw ci loolu yépp, lan lañ ci nar a waxtaane? Dinañ ci waxtaane lépp lu concerné le monde des djinns. Dinañ ci waxtaane lépp lu concerné mal occulte ak jafe-jafe yi muy indil doomi aadama. Waaye dinañ ci joxe ay solution ñeel problème yi nga xamante ne nii lu ëpp ci doomi aadama yi ñoo ngi koy dund, ci góor ak jigéen, ci biir réew mi ak ci bitim réew, mu jëm ci ay mal occulte wala maux occulte. La Ruqiya émission la boo xam ne dinañ leen ci proposer médecine prophétique, dinañ leen ci proposer médecine spirituelle, muy traitement spirituel bi nga xam ne moom kese moom moo mën a combattre lépp lu jëm ci affaire seytaane ak àndandoo jinne boo sonal doomu aadama. Émission bi, mbokk yi, su ngeen ko toppee, lépp lu ngeen comprendrewul dans le monde des djinns, dinañ fexe ngeen comprendre ko ak ay textes yu authentique ci Alquran ak sunna. Ki la ñu defal émission bi mooy seen mbokk oustaz Ibrahim Gueye. Fi ñu koy defee mooy Evenprod, dimanche bu jot bu soobee Yàlla. Tey incha allahu taala dama leen di ubbil benn chapitre boo xamante ne nii nag, pour nit ki mën a jëriñu bu baax, il faut nga suivre, il faut nga topp, parce que dinañ ko def épisode par épisode. Dinañu waxtaan ak yéen, mbokk jullit ñi, dans le monde des djinns de manière générale. Phénomène jinne wala boog créature le jinn mooy lan? Jinne, jinne tur bi ñëpp ko xam. Koo wax jinne xam ne luy jinne. Waaw, doomi aadama yi am ci ay gisin yu wuute, askan yi, xeet yi, muy lu ñu tuddee communauté yi, am ci ay gisin yu wuute. Afrique bu waxee un jinn, lu muy tekki mën na bañ a tekki loolu boo demee Europe. Même ñun Sénégal, ñun souvent ci suñu xeet yi, joolaa yi bu ñu waxee jinne wala saraxule yi wax jinne wala nangam, da ngay gis ne wala lébu yi wax jinne, mën na tekki leneen. Kon jinne dëgg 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 mooy lan? Jinne dëgg-dëgg mooy lan? Lan moo tax Yàlla bind ko? Lan moo ko indi ci kaw suuf? Ñaata façon jinne moo am? Ñaata façon jinne moo am? Lan la ñuy lekk? Lan la ñuy naan? Lan mooy seen méthode de reproduire? Mooy ndax ñoom jinne yi dañuy ëmb, dañuy am doom, ndax dañuy séyante seen biir? Jinne bu góor bi nu muy mel, bu jigéen bi nu muy mel? Jinne ndax dina nekk ak doomu aadama nekkin wàllum sëy? Ndax jabaru jinne loolu da nga koy dégg, ndax loolu dana am jabaru jinne, ndax dana am? Ndax nit mën naa am ak jinne doom, maanaam nit ko am ay doomu jinne, ndax loolu mën naa ne boo nekkee nu muy nekkee? Ndax nit dana xaritoog jinne, dégg nga? Ndax nit dana lënkaloog jinne ci ay collaboration yoo xamante ne nii da koy permettre muy def lu nekk? Mais également aussi tamit li ñuy tuddee phénomène yu baree bare nga xam ne yéen a ngi koy dégg dans ce monde là, bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw ak yéen Ci lu gën a xóot nag, ci lu gën a xóot, parce que ci weeru koor bi am na yu bari yoo xam ne junjoon nañ leen ko. Bu ngeen seetloo, waxoon nañ ci wàllum gént, ban rapport la jinne am ak gént, naka ngay ràññee gént yi nga xamante ne nii dafa naturel ci yow ak gént yi nga xam ne seytaane moo ci dugal loxoom. Loolu vraiment am na yu ñu ci waxoon. Waaw, gis naa ñu bari di poser question ci ne man dama leen waxoon ne li ngay gis ci sa biir nelaw yi nga xam ne moom nga def ginnaaw bi nga tëddee balaa fajar jot, loolu mooy gént, mais li am après fajar loolu du gént. Te li am liy xew ci sa biir nelaw ginnaaw bi nga jullee fajar ba noppi, loolu moo gën a bëri lu muy dal nit ñi. Ñu bari gis nañ ñuy poser question naan loolu bu nekkul gént lu mu nekk. Loolu yëpp dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Mais également ñaata xeeti jinne moo am, ñaata xeet moo am? Buñ nee ñaata xeet moo am, ndax lu ñu tuddee xarin, ñu bari dañuy laaj question boobu, lu ñu tuddee xarin ndax xeetu jinne la wala déet? Rawxaan ndax xeetu jinne la wala déet? Lan mooy différence rab ak seetaane? Liñ naan day daanu ay rab ak nangam sangam, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne nii dese naa leer, manees na koo leeral, fexe sénégalais bi comprendre ko. Kon pour commencer, dañ lay xamal ne la jinne mbindaafon la ci mbindaafonu Yàlla yi. Li nga war a njëkk a comprendre mooy loolu. Yàlla subhanahu wa taala li mu bind te xamal ñu ko ñu xam ko ñeent la, mooy malaayka yi ak nit ñi ak jinne yi ak animaux yi. Animaux yi nag lépp loo xamante ne nii jëfandikoowul xelam, maanaam amul responsabilité benn bu koy fekk ca la muy def, loolu dafay tudd animal. Moo xam animal yi ne ci géej gi la, wala animal yi nekk ci àll bi, wala animal yi nekk ci biir kër yi, animal yi doxee ñeenti tànk, animaux yi yor ay laaf di naaw, ak animaux yi doxee ñaari tànk, ak animaux yi di réew comme ay jaan. Ñeenti xeeti créature yi moom moo am ci li ñu Yàlla xamal. Bi ci jiitu mooy malaayka yi, ñooñu xam nañ leen. Bu jaree ñu waxtaan ci seeni mbir sax ñu waxtaan ci seeni mbir. Malaayka yi xam nañ niñ mel. Yàlla subhaanahu wa taala nee na maa ngi leen bind ci lumière. Yonent bi alayhi salaatu salaam loolu la ñu jàngal. Nee na yonent bi nee na malaayka yi Yàlla mu ngi leen bind ci leer. Borom bi programmé leen ñu mel ne ay robot yoo xam ne du ñu mën a moy ndigal bu leen Yàlla jox. Mënuñoo def def boo xam ne dafay dépendre ci seen plaisir. Malaaka amul plaisir, malaaka amul lu koy naqari. Malaaka jamono bu ko Yàlla sante dara mu koy def, moom amul choix def ko wala bañ ko def. Amul tamit lu ñuy tuddee sensation, yëg-yëg, li muy def neex na ko wala neexu ko, loolu nit moo ko am, waaye malaaka amul loolu. Malaaka ci programmation lay dox te Yàlla moo ko contrôlé di ko doxal. Ñoom malaaka yi ñu doon ay monde yu baree bare bari, am ay façon malaaka yu bari. Am malaaka yoo xamante ni dañoo am ay laaf di naaw, am malaaka yoo xamante ne nii donc dañuy jaxasoo ak doomi aadama yi, am ay malaaka yoo xam ne am nañ ay tur, Yàlla wax ñu seeni tur, waxalu ma jar. Mu am malaaka yu Yàlla jagleel ñu nekk sawara, am ñu nekk aljanna, am ñoo xam ne seen mission mooy rey nit, waxalu ma jar. Donc à part malaaka yi, doomu aadama yi ñooy ñëw, mooy nit ñi. Yàlla bind nit, melal ko ni mu ko melal, def ko ñu mën koo gis, dégg nga, jox ko ay capacité, xañ ko ay capacité. Malaaka day naaw, nit mënul naaw, dégg nga, lu dul mu jëfandikoo ay pouvoir yu ko permettre mu def loo xam ne bokkul ci ay compétence am, dégg nga. Nit malaaka day soppaliku, nit mënul soppaliku lu dul mu jëfandikoo ay pouvoir yu ko permettre mu soppaliku. Waaye naturellement nit mu warta mën a soppaliku de façon très naturelle. Léegi nit moom la Yàlla bind, bàyyi ko mu nekk ci kaw suuf, dégg nga, jox ko ñaari nopp, ñaari bët, jox ko ay loxo moom ay baaraam, ba pare daal di koy responsabiliser pour mën a jaamu Yàlla. Yàlla ne ko boo defee lu baax ba dee ma dugal la aljanna, boo defee lu bon ba dee ma dugal la sawara. Jox ko xel bu ko permettre mën di analyser loolu, di xam lu baax, di xam lu bon, jox ko yëg-yëg muy bëgg di bañ, di am pouvoir bëgg, am pouvoiru bañ saa yu bëggee bañ moom nit. Nit ñi après jinne yi ñooy ñëw dans le monde des jinn, lu ñu tuddee jinne yi. Jinne yi aussi ay créatures Yàlla lañ, ay mbindaafanu Yàlla lañ subhanahu wa taala. Donc Yàlla moo leen bind. Yàlla moo wax wa maa xalaqtul jinna wal insa, gis nga, wa maa xalaqtul jinna wal insa. Yàlla nee na binduma nit ñi ak jinne yi. Kon lu muy tekk mooy Yàlla moo bind jinne yi. Li tax Yàlla bind nit ñi ak jinne yi aussi, Yàlla wax na ko ci alquran, nee na nit ñi ak jinne yi li tax ma bind leen mooy ñu may jaamu. Alors que Yàlla waxul li tax mu bind malaayka yi, donte ne wax na ci alquran ne man bind naa ay malaayka di leen sant nangam ñuy def. Waaye mission bi tax Yàlla bind nit ñi ak jinne yi mooy ñu jaamu ko, Moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon jinne yi aussi ñoom dañoo dugg ci mission yi doomi aadama yi am, mooy baaxal ci kaw suuf te bañ a dox ci loo xam ne da koy yàq. Léegi jinne yooyu nag, Yàlla wax nañu lenn ci seeni melokaan, ñàkk ñoo wax leneen ci seeni melokaan. Jinne yooyee it nag, Yàlla moo leen bind, def leen ñu invisible, maanaam bët du leen gis, bët du leen gis, def leen ñu nekk lu invisible, loo xamante ne nii nit mënu ko gis. Loolu moo tax ñàkkam maandu dëgg mooy di wax ci jinne yi loo xam ne Yàlla waxu la ko. Te loolu moo bëri ci réew mi, moo bëri Sénégal. Le monde des djinns, monde la boo xamante ne nii nit waru see wax lu dul loo xamante ne nii dafay tege ci ay texte yoo xam ne maanaam booy wax ci nature jinne yi lay wax quoi. Booy wax ci seen nature, lépp loo ciy wax, Yàlla kese moo la ko mën a xamal nga xam ko. Te loolu dafay laaj ay preuve, day laaj ay tegtal, day laaj ay delluwaay. Toy lu waral loolu mooy Yàlla daf leen a bind ci invisible, maanaam Yàlla dafa bind ñoom ñu bañ a feeñ. Suñu borom nee na huwa wa qabilatu huwa yaraakum, huwa wa qabilatuhu yaraakum min haysu la tarawnahum. Dégg nga, bu dee juuma ci verset bi, suñu borom nee na man Yàlla maa bind jinne yi, ñoom ñu leen di gis foo xam ne yéen du ngeen leen gis, ñoom ñu leen di gis foo xam ne yéen du ngeen leen gis. Kon loolu day tekki ne jinne yi ñoom ñoo ñuy gis, waaye ñun duñ leen gis. Léeg-léeg nag doomu aadama yi gis jinne yi, mais ci ban anam, loolu dinañ ci ñëw. Mooy bu ñëwee, buñ tollee ci dimension ndax dinañu gis jinne wala duñ ko gis, loolu dinañ si ñëw bu soobee Yàlla. Jinne yi ay mbindaafon lañ yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo leen bind, melal leen naka soob moom Yàlla mu melal leen. Mais jinne moom lu existe la, loolu kenn du ko weddi. Jinne moom lu existe la. Te li lay won ne Yàlla kese moo ñu mën a xamal ne jinne existe na, ñu mën ko xam, bu ñu ko Yàlla xamul woon kenn du ko xam, mooy ñi nga xamante ne nii jànguñu diine wala nanguwuñu diine, la plupart dañuy weddi jinne, wala même bu ñu gëmee ne existence jinne, beneen tur lañ koy jox. Masalan boo demee ci tubaab yi, ñoom dañ koy tudde ay esprit, ay esprit lañ koy tudde, ay esprit. Masala la ñuy tuddee la présence dans la maison, muy jinne yi nga xam ne dañuy nekk ci biir dëkkuwaay yi, parce que am na jinne yoo xam ne ci biir dëkkuwaay la ñuy ne. Léeg-léeg mu am ay mbir yoo xam ne day xew ci sa dëkkuwaay yoo xam ne comprendre ko. Boo demee ci tubaab yi, dañ koy tuddee ay esprit, dañ koy tuddee esprit. Donc da ngay gis yu baree bari bari yoo xam ne dafay xew ci film yi, donc muy dellu ci mbir yooyu. Jinne yi, ni leen Yàlla tuddee noonu kese la leen ñëpp mën a tuddee. Ñi leen Yàlla tuddee noonu la leen ñëpp mën a tuddee. Moo tax damay wax ne amul benn làkk boo xam ne da nga fay dem lu dul ne jinne lay wax. Amul làkk boo mën a dem jinne. Boo demee anglais, jinne lay wax; soose, jinne lay wax; tukulóor, jinne lay wax; séeréer, jinne lay wax; olof, jinne; français, jinne. Làkk boo dem amalul jinne beneen tur lu dul jinne. Loolu dafay tekki ne Yàlla kese moo ñu mënoon wax seen existence ñu xam ko, waaye effectivement ñoom ñu existé lañ ci kaw suuf. Ci lan la leen Yàlla bind? Yàlla mu ngi leen bind ci sawara. Ñaari façon mbindaaf, ñaari façon créature ci la leen Yàlla créé, mooy ñaari façon matière. Doomi aadama yi, Yàlla mu ngi leen bind ci mànniwu ak suuf. Ñaari matières yooyu moo composé doomu aadama. Amul beneen doomu aadama bu Yàlla bindul lu ci loolu, mooy ci suuf ak ci mànniwu. Ñaari matières yooyu ñoo composé nit. Jinne, ñaari matière ko composé, muy safara ak tàngoor. Ñaari matières yi moo ko composé, muy safara ak tàngoor. Jàppal bu baax nag baat bi ma la wax nii, mooy matière bi composé jinne, muy safara ak tàngoor. Bu dee ci safara, Yàlla subhanahu wa taala nee na wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samuum. Naaru samuum mooy tàkk-tàkk safara, mooy safara bi ngay taal mu génne flamme, comme flamme bi dégagé woo ci salimo, comme flamme bi dégagé woo ci mat, comme flamme bi dégagé woo ci lampe pétrole, comme flamme bi dégagé woo ci sondel. Flamme boobu nga xam ne dafay zone, dafay zone. Yàlla subhanahu wa taala nee na ci flamme boobu laa tibb bind ki nga xamante ne nii moom mooy jinne. Ci suratul Rahman foofu, Yàlla subhanahu wa taala dafa ne min maarijin min naar, min maarijin min naar, maarijin min naar. Boroom xam-xam yi nee nañu mooy tàngoor bi nga xam ne mooy bàyyikoo ci safara. Kon dafa mel ni Yàlla subhanahu wa taala bind na jinne yi ci ñaari matière. Benn matière bi mooy safara bi directement, beneen matière bi mooy tàngoor bi. Te ñaari élément yooyu dafa am solo nit ki mën koo xam, parce que lépp lu ñu lay wax dans le monde des djinns, bépp problème boo xam ne yaa ngi koy souffrir mu jëm ci côté rab, seytaane, jinne, àndandoo, faru rab ak yu mel noonu, comprendre ci matière bi leen Yàlla bindee daf lay day tax nga comprendre mbir yu baree bare yoo xam ne moo ngi xew Ci sa dund te fekk yow xamuloo ko woon. Léeg-léeg nga dégg ay kër yuy tàkk, marché yu tàkk, bërëbu liggéeyukaay yu tàkk. Léeg-léeg mu xew ci ay étincelle, ay tàkk-tàkk yoo xam ne doo xam fu mu jógee. Même lumière, léeg-léeg gis nit koo xam ne da nit ku bañ lumière, nit ku bëgg lëndëm. Loolu pourquoi? Léeg-léeg gis nit koo xam ne dafay bëgg leer, moom ñemewul lu lëndëm, bal bu lëndëmee sax du nelaw. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne léeg-léeg laa wax manees na ko expliquer dans le monde des djinns, ay phénomènes yoo xam ne dafay dal ay nit. Mbokk yi, jinne bu góor am na, jinne yu jigéen am na. Lu tax loolu? Mooy Yàlla subhanahu wa taala, donc benn phénomène képp la Yàlla créé pour lépp luy dund ci kaw suuf man cee reproduire, mooy lu ñu tudde sëy. Yàlla bindul dara, Yàlla bindul paire, Yàlla bindul benn. Lépp lu Yàlla bind ñaar la ci bind. Lépp lu Yàlla bind ñaar la ci bind, góor ak jigéen. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu wax ne: wasamaa banaynaaha bi aydin wa inna la musiun wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Yàlla subhanahu wa taala mu ne lépp lu ngeen gis dama ko bind mu nekk ñaari mbir. Kon effectivement jinne yi dafa am yu góor, am yu jigéen. Dinañ ci gën a ñëw. À part jinne yi, animaux yi ñooy ñëw. Donc dama la bëgg a xamal ne la façon créature yi ñoo nekk ci kaw suuf ci lu ñu Yàlla xamal. Mooy malaaka yi, am na ñu ne ci kaw suuf, am na ñu ne ci asamaan si. Doomi aadama yi muy jinne yi, am ñu doomi aadama yi muy nit ñi, am ñu ne ci kaw suuf, ñu gis leen bu baax, mooy ñun ñii, ak jinne yi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ci kaw suuf, ñenn ñi ne ci géej gi, ak animaux yi, ñenn ñi ne ci géej gi, ñenn ñi ne ci jéere ji, ñenn ñi ne ci kaw suuf. Mais nag loolu tekkiwul ne loolu kese la Yàlla bind, ndax Yàlla bind na loo xam ne ñun xamuñu ko, comme ni mu ko waxee ci Alquran: wa yaxluqu maa la taalamuun. Yàlla nee na bind naa ay créatures yoo xam ne yéen xamu leen leen. Kon Yàlla bind na yoo xam ne xamuluñu ko, kenn yëgu ko. Waaye yi ñu Yàlla xamal, jinne yi ci lañ bokk. Ci jinne yooyu nag ci lañ bëgg a taxaw ak yéen. Waaye incha Allahu taala, prochaine émission bii di ñëw, dañuy wax ak yéen ci ñaata façon jinne moom. Dañ koy junj tey, dañ leen di wax ñeenti façon jinne moo am. Jàppal li ma la wax, jinne yi ñeenti xaaj dong la. Émission yi di ñëw nag ñu taxaw si nag benn par benn nag, mën ko détaillé. Jinne yi li ñuy bari bari yépp nag, ñoom ñoo ëpp nit ñi aussi. Loolu lu nit war a xam la. Jinne yi ñoo ñu gën a bari, ñoo ñu gën a bari. Am na benn expérience bu ma dund benn jour boo xamante ne nii dama doon moccu, am koo xam ne dama koy moccu. Donc jinne yi, jinne di wax ci làmmiñam bi, jinne ji di wax ci làmmiñ bi, ay discussion yu bari dox suñu diggante ak moom. Mu xamal ñu ne depuis que monument de la Renaissance ba mu installé woo Sénégal ba léegi, jinne yi nekkoon ci sous-région bi yëpp donc dañoo ñëw gane ci Sénégal, te ñoom ñëpp bi ñu ñëwee delluwuñ. Jinne yi nekkoon ci sous-région bi yëpp dañoo ñëw dëkk ci Sénégal parce que monument bi daf leen attiré, daf leen attiré ñu ñëw. Te effectivement dafa am rapport bu rëy bu am ci statue ak jinne. Statue, photo, yooyu yëpp dafa am rapport ak seytaane. Loolu aussi dinañ ci ñëw. Donc pour terminer, jinne yi ñoo ñu gën a bari ci kaw suuf, ñoo ñu gën a bari foofu. Loolu dinañ leen ko démontrer, dinañ leen ko expliquer ba mu gën a leer. Mais ñeenti xeetu jinne moom, ñoom li ñuy bari yëpp ñeenti xeet la. Su ma nee xeet nag mooy comme doomi aadama li muy wax: naar, nit ku ñuul, tubaab, allemand, chinois, waxalu ma jar. Loolu xeet yu bari la ci biir nit ñi. Mais jinne yi ñeenti xeet la. Xeet bu ci jiitu mooy ñi ñuy tuddee al afarit, al afarit, les afarites. Loolu xeet la ci jinne yi. Beneen xeet bi moom la ñuy tuddee al abalis. Abalis moom mooy porté wu ci xeetu seytaane. Seytaane xeet la ci jinne yi, mais ñaari xeet la. Ñoom seytaane ñaari askan moo fa nekk: askanu shayatin ak askanu abalis, muy ñaar. Ñetteel bi ñoom la ñuy tuddee al amiroon. Al amiroon loolu aussi xeet la ci biir jinne yi. Ñeenteel bi moom la ñenn ñi di tuddee al rawxaaniyuun, rawxaaniyuun yi. Léegi nag ñeenti xeet yi, benn bu ci nekk danañ ci taxaw taxawaay bu yaatu, def ci ay explication. Bu ko defee nga xam jinne bi, rab bi jëflante ak yow, ban xeet la ci xeet yi, parce que boo comprendre lii mën nga am jafe-jafe. Donc lan mooy al amiroon dans le monde des djinns? Lan mooy al afarit dans le monde des djinns? Lan mooy al shayatin ak abalis dans le monde des djinns? Mais également lan mooy rawxaan dans le monde des djinns? Ak ban rapport lañ am ak doomi aadama yi? Nañ leen teg suñu baaram foofu, incha Allahu taala, ba sunu jotaay bii di ñëw, bu soobee Yàlla, ñu woyal point bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Yéen tamit am ngeen possibilité joxe seen ay proposition ci ay points yoo xam ne bëgg ngeen ñu dellu si en travers les commentaires. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.